Bismillah, fasul li ab dog la ba tey ñu ngi ci buntub julli. Ci sun bind bi jàll ñi ngi doon jàng li ñu sopp ci julli. Dog bii ñuy bëgg a dugg nag dañ ciy jàng li ñu sib ci julli. Buñ ñëwee li ñu sib ci julli dañ cee jublu li nga xam ne taamu wuñ ko def ci ak julli, nga xam ne def gi du waral bàkkaar, du yàq julli gi, du waral sujjóot, waaye nag bañ gee def moo gën. Loolu mooy li ñu sib ci julli. Yukrahu dees na sib addu'a u ñaan ba'da takbiratil ihraami ca gannaaw kàbbaru armal ba, wa fi rukoo yi ak ci biir rukoo ba, wa fi tashahudi ak ci biir taaya ji al awwali ji aji njëkk. Daa wax ne sib nañ ngay ñaan ginnaaw boo kàbbaree kàbbaru armal te jàng koo faatiha foofu. Sib nañ ngay ñaan ci biir rukoo bi, jamono yi nga rukoo yi ngay ñaan sib nañ ko. Sib nañ ngay ñaan ci taaya ju njëkk. Taaya ju njëkk nag dañ ciy jublu taaya joo xam ne doo ci sëlmal rek, da ngay jugaat boo ko taayee ba noppi. Bu nee sib nañ nga ñaan ginnaaw kàbbaru armal te jàng goo faatiha, loolu mooy li wér ci mashabu imam Malik. Yeneen mashab yi nag ñoom dañuy santaane boo kàbbaree kàbbaru armal bala ngaa jàng faatiha nga def li ñuy wax du'aul iftitaax, mooy ñaanuk ubbee nga jàng ko. Bu dee ci yoonu imam Malik nag ñoom foofu dañuy sib ku fi ñaan, donte nag riwaaya jóge na ci imam Malik di rafetlu ñaan googu, waaye teewul ku ñuy wax Ibnu Habibin ci sëriñu mashab bi la bokk, moom nee na bu ko imam Malik rafetloo it dañ cee jublu boo liqaamee te kàbbaragoo ci nga koy jàng, waaye boo xasee kàbbar kàbbaru armal moom ci diggante ba faatiha di nga di ci ñaan dañ koy sib. Niki noonu borom téere bu wax ko waaye mën nga koo jàpp, ñaan ci biir faatiha dañ koo sib, ndax faatiha am na ñaan yu ëpp solo yu am solo yu ci nekk, mën na mënees na cee yem. Ginnaaw boo jàngee faatiha te jàngagoo saar wi ci diggante boobu ndax mënees na fee ñaan wala déet, xilaaf la ci mashab bi, am nañu ko daganal am ñu ko sib. Ci biir saar wi nga di ci ñaan bu fekkee kenn la wala ilimaan sib nañ ko, waaye bu fekkee ne ku ñuy jiitale nag nga xam ne ilimaanam day jàng ba mu dégg aayab mbugal wala aayab xéewal mu ñaan Yàlla may ko ca wala Yàlla musal ko ca, loolu moom sëriñ si daganal nañ ko ci kaw ñetti charte. Mooy na ñaan nga néew, teyit na yàllu ñaan nga bu mu ko biral, teyit na dégg sabab ba tax muy ñaan, na ko dégg. Waaw, loolu moo xutba ñoo ci yam, xutba ak àjjuma. Dégg nga, bu saar wi jeexee te rukkoo go foofu ba ñu nga ñaan fi moom si buñu ko. Boo rukkoo borom téere bu wax na ko noonu, wa fi rukkoo sib nañ boo rukkoo ngay ñaan, ndax rukkoo moom sàbbaal lañ ca taamu. Buñ delloo ci suñ bind bi jàll, borom téere bi muy lim yi ñu sopp ci julli waxoon na wa tasbiixu fi rukkoo wa sujuudi, kon dañoo sopp nga sàbbaal boo nekkee ci rukkoo, waaye nga di ci ñaan moom dañ ko sib. Ama rukkoo fa azimu fihi rabba, ba xadis ba jeex. Rukkoo dañ ciy màggal Yàlla. Dégg nga, boo rukkooxee bay siggi, siggi googu moom itam jamono yi ngay siggi mën ngaa ñaan, waaye nag dafa am ñu ne ñaan gu la neex ñaan, am ñu ne déedéet foofu ñaan giñ fi teg rek nga fi ñaan, muy allahumma rabbana walakal hamdu. Ndax allahumma rabbana walakal hamdu ak ñaan la, ndax kii sant Yàlla day sàkku ci Yàlla mu dolli ko, kon day ñaan rek. Dégg nga, boo siggee ci rukkoo bi ba noppi laata ngay sujjóot nga ñaan foofu, loolu sibuñu ko, ndax xunóot dégg ngeen sax léeg-léeg ñu ne nit ki day rukkoo ba siggi bala moo sujjóot mu jàng ko foofu, kon foofu moom sibuñ ko fi ñaan. Dégg nga, biir sujjóot kooku moom dañoo sopp ko fa ñaan, waxoon nañ ko ci ginnaaw. Waaw, dañoo sopp boo sujjóotee ngay ñaan. Ama sujuudu fajtahidu fihi bi du'aa'i fa innahu qaminun an yustajaaba lakum. Yonent bi nee na bu ngeen sujjóotee farlu leen ci ñaan, ndax jaadu na lool bu ngeen ñaanee ñu nangu seenu ñaan, ndax sujjóot ki koy def daa jege boroomam lool. Boo siggee ci sujjóot bi ba toog foofu it mënees na fee ñaan. Am na ñaan guñ fi jàngale jële ko ci yonent bi, allahumma ighfir li warhamni wasturni wajburni ila axirihi. Ni ki noonu sib nañ ngay ñaan ci taaye ju njëkk. Taaye ju njëkk dañ cee jublu taaye joo xam ne boo ko taayee doo ci sëlmal, da ngay jugaat. Taaye jooju nga di ci ñaan dañ ko sib, ndax boo ci taayee day gudd, te taaye jooju liñ ci sàkku mooy mu gàtt. Dégg nga, taaye ja nga xam ne ci ngay sëlmale moom lañ sàkku mu gudd, moo tax ñu sopp nga dolli ci ak ñaan ak yu demee noonu. Dégg nga, sëñ bi wax na ko ci aljawhar, wali siyaadati du'a yakunu atwala min awwali yaa fatinu. Taaye ju mujj mooy gën a gudd taaye ju njëkk, ndax ak ñaan da cay dolli ko goo xam ne amutoon ci taaye ju njëkk. Kon taaye ji nga xam doo ci sëlmal dañoo bëgg mu gàtt, moo tax sib nañ nga di ci ñaan. Donte salaatu ala nabi nga ca def sax sib nañ ko, ndax loolu ci ñaan la bokk rek. Waaye taaye ji mujj ja nga xam danga ciy sëlmale nag moom dañoo bëgg mu gudd, moo tax ñu sopp nga ñaan ca. Waxoon nañ ko bi ñuy jàng yi ñu sopp ci julli, ñu ne wa du'a ba'da tashahhudi saani, waxoon nañ ko ci ginnaaw. Wa sib nañu taawusu auzu billahi min ashaytaani rajim wal basmalatu ak bismillahi rahmaani rahim fil faridati ci jullik farata. Sib nañu wax auzu billahi min ashaytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim ci jullik farata.
Ci mazhabu imam Malik wax yu bare bare ñëw nañ ci masala moomu. Am na ñu ko sib comme kii, am ñoo xam dañ koo sopp, am ñu ko daganal, dégg nga, am ñu ko waral, yooyu yëpp am na ci, dégg nga, wax yëpp am na ci mazhab bi. Waaye mashhur ci mazhab bi li ci gën a wér mooy wax ji nga xam ne moom la Ibnu Abdil Barri indi, nga xam ne moom daa wax ne moo xam ilimaan la wala maamum wala kenn kuy julli, moo xam day yalu, moo xam day biral, moo xam faatiha la, moo xam saar la, di ca wax auzu billahi minash shaytaani rajim wala bismillahi rahmaani rahim, julli farata daal sib nañ ko. Loolu mooy mashhur ci mazhab bi. Te buñ delloo ci laaj yi ma ngi doon laaj sëñ bi, mel na ne ci masalam basmala mi loolu la leen ci waxoon, mooy fa aleykum bil malikiya fa innaha mutahharatun munawwara, dégg nga. Kon daal li gën a wér ci mazhab imam Malik mooy julli farata moom wax ci auzu billahi minash shaytaani rajim wala bismillahi rahmaani rahim dañ koo sib. Waaye nag xilaaf la, am nañu wax leneen nag, dégg nga, loolu ñu bàyyi ko xel. Waaye nga bàyyi xel ne taalifkat bi dana fil farata ci jullik farata. Bu waxee jullik farata nag, kon jullik naafila moom mel na ne dagan na ca moom, terewuñ ko ca, dégg nga. Jullik naafila auzu billahi minash shaytaani bismillahi rahmaani rahim terewuñ ko ca, ndax dañ koy biral wala dañ koy yalu kay ci la xilaaf ga am, waaye terewuñ ko moom, dégg nga. Li tax nag masabu imam Malik ñoom ñuy sib bismillahi rahmaani rahim jullik farata, ndax dañ ne du ab aaya bu bokk ci saar yi, bokk doonul aaya bu bokk ci alquran ba mu des bi nekk ci suratu Naml, boobu rek moo nekk ci moo bokk ci alquran, waaye yi ci des yëpp, dégg nga, innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim, suratu Naml boobu moom nangu nañ ne ci aaya alquran yi la bokk, waaye yi tàmbali saar yépp ñoom boole wuñ ko ci aaya yi. Bu dee yeneen mazhab yi nag ñoom dañ ko cee boole, moo tax ñu jàpp ne dañ ko war a jàng. Loolu moo waral xilaaf gi rek. Nga xam ne mazhabu Shaafi'i ñoom dañoo jàpp ne boo jàngul bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha saar wi day manqué. Moo tax ki nga xam ne daa bëgg a génn ci xilaaf gi, nga xam ne moom daa bëgg a def julli goo xam ne day wér ci mazhab yépp, kooku day wax bismillahi rahmaani rahim te yàllu ko. Sëriñ bu ñuy wax almasiri yu ci sëriñ mazhab bi la bokk, moom noonu la daan def buy julli, dégg nga, bismillahi rahmaani rahim ji da koy yalu, da koy jàng yalu ko. Te it bu ilimaanam di jàng day jàng, bu ilimaanam di jàng Fatiha day jàng Fatiha, te xam nga loolu bu dee ci yoonu imam Malik dañ ko sopp rek, waaye ci yeneen mazhab yi ñoom dañuy jàpp ne dangaa war a jàng Fatiha. Moom moo tax moom bu ilimaan di jàng day jàng, doonte jullit biral la sax day jàng, waaye day jàng ndànk rek, dégg nga. Te lépp loo xam ne ci mazhabu Shaafi'i bu amul ci julli day yàqu rek, moom da koy def, dégg nga, ngir bëgg julleem gi doon julli koo xam ne day génn ci xilaaf gi, nga xam ne jullee ba noppi ñaari mazhab yépp dañuy dëppoo ci ne julleem gi wér na, dégg nga. Moom nag sëriñ bu mag la woon, xëy na moo tax mu daan def loolu. Kon daal ku bëgg a génn xilaaf gi moom dina wax bismillahi rahmaani rahim ci julli farata, waaye nag da koy yàllu rek, dégg nga. Wa sib nañu sujuudu sujuud alal bisaari ci kaw tàppi ba, wal mindil ak sarbet ba, wa naxwi ak lu mel ne moom, wa ala tarafil kummi ak ci kaw catul loxo bubb ba. Loolu dañ ko sib, dañoo sib ngay sujoot di sujoot ci kaw ab tàppi wala ab sarbet, dégg nga, wala yu mel noonu, wala ngay sujoot ci sa loxo mbubb, dégg nga. Waaye lii taxaw ci, buñ nee sujoot ci kaw ab tàppi, jubluwuñ ci tàppi yi ñu lal ci biir jàkka yi, loolu moom sujoot ci dara nekku ci, dégg nga. Buñ nee sujoot ci ab sarbet wala catul loxo mbubb, na fekk du aw tàngoor moo tax nga def ko wala ab sedd. Waaye bu dee fi ngay jullee dafa tàng lool wala mu sedd, nga xam ne boo ci sujootee bu metti, nga lal sarbet ba sujoot ci, wala nga lal sa loxo boobu sujjóot ci, loolu moom terewuñ ko moom, ndax loolu moom dañuy jàpp ne ngànt la, dégg nga. Kon dafa mel ne julli booy sujjóot, borom téere bi waxoon na bi muy lim yi ñu sopp ne dañoo bëggoon sa loxo yeeg sa xar kanam bi jonjonteeg suuf si, loolu moom mooy li ñu sopp. Waaye mel na ne fii tey wax na ne sib nañ nag kay sujjóot ci kaw ab tàppi wala yu demee noonu bu fekkee nekkul ci jàkka. Waaw, mel na ne it dagan na ci loo xam ne suuf see koy saxal, loo xam ne suuf see ko saxal, lu mel ne basa ngi romb jaan yeeg basa ngi barax yeeg yooyu nga xam ne daal buñ ko toppee lu suuf si saxal la, su boobaa loolu moom dégg nga sujjóot ci mel na ne dagan na. Ku mel ne ñetti xaaja ci am, luñ sib ak luñ sopp ak lu dagan. Mel na nag luñ sopp li ak lu dagan li indi woon na ko ci buntu bi sopp ci julli, luñ sib li la indi fii tey. Wa sib nañu liltifaatu geestu li xayri daruratin ngir lu dul lor, maanaam ngir lu dul ngànt rek, di julli di geestu te ngànt waralu ko, loolu sib nañ ko, dégg nga. Di lu julli geestu te ngànt waralu ko sib nañ ko. Nga dégg ci ne su fekkee ngànt moo ko waral, lu mel ne dafa am Koo ragal mu doxe la ginnaaw jam la, moo tax ñu la moytul rek nga geestu, wala boog say bagage yoo teg ci sa wet léeg-léeg nga geestu ko ngir bañ yóbbu ko, wala sam noon nga ragal mu bett la, wala yu demee noonu. Su boobaa moom geestu googu ngay geestu sibuñu ko. Waaye nag ñu firi geestu mooy lan? Geestu mooy sa tànk yi moom mi ngi jublu penku, waaye sa bopp bi xëy na mooy jëm ndeyjoor wala càmmooñ. Doq gi, bopp bi, doq gi, dënn bi ba ci ndigg li mooy jëm ndeyjoor wala càmmooñ, waaye tànk yi moom mi ngi jublu penku. Loolu mooy masala bi ñuy wax. Moom la ñuy wax ne bu fekkee ngànt waralu ko sib nañ ko, bu ko ngànt waralee dagan na. Waaye am maa jëmmi say tànk nag wan ginnaaw penku jublu feneen, loolu moom dañ koy jàppe ak jeng ci penku. Waaw, ak jóge ci penku jublu feneen lañ koy jàppe moom. Loolu moom nekkatul ko jublu penku, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Dégg nga, gestu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko ci julli ba tàyyi. Am na xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari yi, Aïcha moo ko nettali ne daa laajoon Yonent bi gestu ci julli, Yonent bi ne ko loolu sàcc la goo xam ne seytaane moo koy sàcc julli jaam bi. Ixtilaasun yaxtalisuhu seytaanu min salaatil abdi. Am beneen xadis bu wax ne Yàlla bu jaam bi di julli day jàkkaarloo ak moom, waaye bu jaam bi geestoo rek mu wëlbatiku. Waaw, yooyu yëpp ay xadis la yoo xam ne day soññee ci bañ a geestu booy julli. Waaye nag ñu bàyyi xel ne bu ngànt amee rek nit ki mën koo def, dégg nga, te su boobaa duñ ko sib. Wa tashbikul asaabii ak ràbbale baaraam ya, wa qarqaatuha ak foq leen. Say baaraam nga ràbbale ko, mooy jël yi dugal ci xar-xar yi, jël yi dugal ci xar-xar yi, loolu mooy ràbbale ay baaraam. Foq ko mooy nga di ko foq, di ko bës muy foq naan toq toq. Loolu la wax ne sib nañ ko. Buñ nee sib nañ ràbbale ay baaraam nag, bu dee ci biir julli nga ko defee dañ koo sib moom, dégg nga. Bu fekkee ne defewoo ko ci julli, dañuy xool ba xam bi nga koy def yaa ngi ci jàkka ji wala déet. Su fekkee ci jàkka ji la, ah bañoon ngee def de moo gën rek, donte nag sibuñu ko moom, waaye xilaaful awlaa la, maanaam wuuteeg la gën a baax la. Su fekkee du ci jàkka nag moom kenn sibu ko sax nag far, dégg nga. Bu dee foq gi nag moom, foq gi ci biir julli dañ koo sib, foq baaraam yi ci biir julli gi dañ koo sib, moo xam jàkka la moo xam fudul jàkka la, dégg nga. Bu fekkee ne nag julli woo ba noppi nekk ci biir jàkka, ndax mën ngay foq say baaraam wala déet, xilaaf la, ñii daganal nañ ko, ñii sib nañ ko. Masala moom loolu moo ci am. Wa sib nañu alabasu fo bi xaatimihi ci jaarom ba, aw bi lixyatihi wala ci sikkimam ba. Di julli ci biir julli gi ngay fooyee sab jaaro wala ngay fooyee sab sikkim di ko làmb noonu, loolu lañu wax ne sib nañ ko. Waaye sab jaaro nag nga di ci wàññi ràkka yi, nga xam ne boo féetalee per bi kaw mooy benn rakk, boo ko féetalee ndeyjoor mooy ñaar, boo ko féetalee suuf mooy ñett, boo ko féetalee càmmoñ mooy ñeent. Loolu léeg-léeg nit ki di ko def ngir koo xam ne takk ràkka yi da koy xaw a jafe mu di ko ci wàññee. Loolu moom sëriñ si ne luy defar julli gi la, sibuñu ko, dégg nga, loolu du am po. Ni ko noonu sa sikkim boobu it donte danga koy fooye ba ay karaw di ci wadd it, dégg nga, loolu tax ñu jàppe ko sobe. Waaw, li gën a wér mooy bu fekkee ne daal fooye gi jaaro gi ak sikkim bi, ni mu ko waxee léegi, fooye gi jaaro bi nekkul wàññi ràkka yeeg yooyu, sib nañ ko, waaye bu dee loolu la sax tereetuñ ko. Wa sib nañu taxmiidu basarihi gëmmal gisam ba, war a fonfoo akuk yëkkatee moom gis ba ila samaay jëme ko ca ko asamaan. Daa wax ne sib nañ kiy julli muy gëmm ay bëtam, sib nañ ko ndax dañuy bañ ku xamul dara gis ko jàpp ne loolu ci julli gi la bokk, dañ koy sàkku ci julli gi, dégg nga, loolu tax ñu sib ko. Borom xam-xam mën na koo def rek, ku amul xam-xam gis ko jàpp ne kuy julli da ngaa war di gëmmu, te fekk loolu santaane wuñ ko nag, moo tax ñu sib ko nag. Waaye nga bàyyi xel ne bu ñëwee sib nañ kuy julli di gëmmu, na fekk ngànt waralu ko. Waaye lu mel ne calmeer di ñëw nga ragal mu fatt la nga gëmmu, loolu moom terewuñ ko, loolu am nañu sax sopp nañ ko wala boog mu war. Bu fekkee ne lu xaraam daa nekk ci sa kanam loo xam ne boo gëmmul di ko gis, nga gëmm ngir bañ koo gis, loolu it terewuñ ko. Moo tax sëñ bi wax na ko ci Jawhar ne illaa li usrin misla riixin aw xaraam. Waaw, bu ñuy tere gëmm sa gis na fekk ngànt waralu ko, waaye bu ko ngànt waralee moom tereetuñ ko moom, dégg nga. Dégg nga, ni ki noonu bu fekkee ci sa kanam daa am lu fa nekk loo xam ne boo xoolee moom day tax sam xel di jax-jax, sa xel di ci dem lu bare bare, nga gëmm ngir amuk teewlu, loolu it terewuñ ko moom ba tey. Ni ki noonu yëkkati sab gis jëme ko asamaan mooy teen, dégg nga, loolu sib nañ ko ndax ci ginnaaw jàngoon nga julli la dañoo sopp booy julli ngay xool ci sa kanam ak di xool béréb bi ngay sujjóot.
Moo tax boo xoolee ca kaw moom da ngaa wuteeg loolu ñu waxoon, da ngay dugg ci luy sib, dégg nga. Wa sib nañu dammul xadamay ni tàppe ñaari ndëggu ya. Tàpp ñaari ndëggu ya mooy boole ñaari tànk yi bi nga taxawee sësal leen ba ñu sësaloo mel ni kuñ jéng. Loolu moom sib nañ ko. Liñ sopp daal mooy nga teqale leen ba seen diggante ñoom ñaar amub distance. Boo taxawee sa diggante ñaar tànk yi nga bàyyi ci ab distance tuuti, ab sore sore tuuti. Wa sib nañu wad'ul yadi teg loxo ba alal xaasirati ci kaw nooy nooyu digg la, dégg nga. Bi nga taxawee du julli nga jël sa ñaari loxo nag teg ko ci sa ndigg, mel ne kooku football ba sonn noonu muy def rek, jël ñaari loxo yi teg ci ndigg li. Melo woowu dañ koo sib, ndax dañ ne melo woowu dafa dàqonteeg melaw julli. Am ñu ne melo woowu yahood yi ñoo koy def bu ñuy jaamu, moo tax ñu bëgg julli ji wuuteeg ñoom. Wa sib nañu taxdiisu nafsi waxtaanal bakkan ba bi umuri dunya ci mbiri àdduna. Sib nañ booy julli, dégg nga, yow ci sa bopp nga créé sa xalaati bopp yoo xam ne daa jëm ci àdduna, dégg nga. Waaye xalaat yi nga xam ne moom créé woo ko day jekki-jekki jaar ci sam xel dem, lu mel ne nga julli ba yàgg nga dégg ko yuuxu, xale bu yuuxu wala dara, loolu moom xam nga mënoo, sa xel mënu cee ñàkk dem, loolu lu la bett la dal ci sa kaw, loolu moom dañ la koy jéggal. Ndax yonent bi daana julli dégg gone guy jooy, mu xam ne gone googu daa soxla yaay, mu gàttal julli gi. Loolu mënoo wax ne xelam yonent bi demu ci, ah kay xelam dem na ci, waaye nag nekkul lum kereel boppam. Xalaat yoo kereel sa bopp tam jëm ci mbiri àdduna, loolu la ñuy sib. Xalaat yooyu nag su fekkee daa baree baree ba xamatu ci julli gi dara, kon julli gi day yàqu te danga koy julliwaat abadan. Su fekkee ne bari na lool waaye nag ëpp na daal nam daan toll, waaye nag teewul yaa ngi xam rakka yi di xam julli gi, kon dañoo sopp nga baamu ci waxtu. Su fekkee ne nag dalaa jural sikki sàkka moom danañ ko wax ci buntub jiw ci julli incha allah. Bu boobaa da ngay jàpp li la wóor, li la wóor nga xam ne moom ngay sikki sàkk nga indiwaat ko. Lii borom téere bu wax nag mooy taxdiis bi umuri taxdiisu nafsi bi umuri dunya la wax, mbiri àdduna. Waaye xalaatal sa bakkan ci mbiri alaaxira yi, di xalaat bàmmeel baak tëraay baak taxawaay baak bugal maak siraat ak téere ak yooyu, loolu moom gaa yi nee nañ sibuñu ko, ndax nee nañ Seydina Umar ibnul Xataab waxoon na gaa yi ne leen man léeg-léeg bu may julli ci laay waajal armée, ab armée ci laay xool nan laa koy tëralee, dégg nga. Loolu daana ko def ci biir julli, te loolu dañ koo jàppe mbiri alaaxira rek moo tax, dégg nga. Wa sim nañu xamlu shay'in yanu dara bi kummin ci loxo mbubu aw famin wala gémmiñ. Waaw, maanaam yanu dara ci loxo mbubu buñ ko waxee, ñoom seen loxo bu moo nekkoon seen jiba booba, moo nekkoon seen poos. Def ci say poos loo xam ne booy julli sa xel da ciy dem, loolu sib nañ ko, ndax loolu dalay day dox sa digganteeg ragal Yàlla ci biir julli gi ak teewlu. Loolu tax téléphone buy sone wala xaalis buy yëngu wala ay caabi, loolu nga def ko ci sa poos, dégg nga, sib nañ ko. Bu nee loxo boobu, seen loxo boobu moo nekkoon seen poos bu njëkk rek moo tax. Niki noonu def dara ci sa biir gémmiñ, bu fekkee li nga def ci sa gémmiñ doonut loo xam ne day seey ñu di ko muucu di ko wan, lu mel ne tàngal, doonut tamit loo xam ne dalay gàllankoor ba araf yi du génn ni mu war a génne, su boobaa moo tax borom téere bii di wax ne sib nañ ko. Waaye ñaar yooyu ma la wax bu ci amee, bu fekkee lu ñuy muuc la muy jàll ci biir, loolu ak lekk la, day yàq julli. Su fekkee ne day gàllankoor araf yi ba duñ génn, kon day yàq njàng mi, moom itam dañ koy tere bu boobaa. Wa sib nañu salaatu julli bi tariixi man ci yoonu ka nga xam ne yamuru dana romb bay na yedee ci diggante ñaari loxoom. Maanaam jullee ci béréb boo xam ne li ëpp daal nit ñi dañ fay jaar di fa romb, yow nga jullee fa, donte teg nga saatir sib nañ ko, donte wut nga saatir teg ko it teewut loolu nga def sib nañ ko, dégg nga. Ginnaaw yow xam nga ne yoon wi lu ci ëpp nit ñi dañ fiy jaar daal, dangaa war na jullee feneen foo xam ne melut noonu, dégg nga. Waaw, am na ñu ne nag loolu bala ñu koy sib day fekk jëmm jooju dem ba egg ci ragal ne fii moom bala moo julli ba noppi daal nit ñi danañ fi jaar, waaye su ko wóoree ne fii mën naa julli ba noppi te duñ fi jaar, doonte nit ñi baaxoo nañ fee jaar it duñ fi jaar, kon bu baax sibatuñ ko. Wa sib nañu xatlul burxuus, ray fel ak màtt ak yoo, wal xamlati ak teeñ fil masjidi ci biir jàkka. Dafa mel ne li mu mujjee wax moom ajuwut ci julli, ci jàkka la aju. Daa wax ne sib nañ ngay rey fel wala màtt wala yoo di ko reyee ci biir jàkka wala aw teeñ, loolu la wax. Fel ak màtt ak yoo ak yu mel noonu nga rey leen ci biir kii dañ koo sib, ci biir jàkka dañ koo sib, moo xam yaa ngi julli moo xam julli woo, ndax li tax mooy jàkka moom bérébu yërmande la. Waaye lu mel ne jaan wala jiit wala jinax yooyu moom rey leen ci biir jàkk, moo xam da ngay julli moo xam julli woo dagan na, dégg nga. Waaw, waaye nag sëgg di leen dóor wala yooyu wala nga jeng ci xibla bu xasee am rek julli ko day yàqu moom, dégg nga. Waaw, Teeñ wi nee nañ bu dee wenn teen lañ koy sib, waaye bu dee teeñ yu baree baree bare moom kon su boobaa de sibatuñ ko, dafa araam, dégg nga. Tey dañuy araamal nga jël meddu yooyu di ko teeñ yu bari yooyu di ko sànni ci biir jàkka ji, dégg nga. Sib nañ jël ay teeñ di ko sànni ci biir jàkka muy dund, loolu tamit sib nañ ko, dégg nga. Liñ bëgg nag boo ko gisee ci biir jàkka ji nga fexe ba génne ko te bañ koo lor rek, dégg nga. Fexe ba puus ko ba mu génn rek te bañ koo lor, ndax bërëb boobu bërëbu yërmande la. Borom téere bi loolu la tudd ci yiñ sib ci julli. Waaw, doonte nag am na yu mu bàyyi, lu mel ne kàbbar ba noppi teg say loxo ci sam dënd, loolu ci masabu imaam Maalik julli farata dañ ko sib, bu dee naafila may nañ ko. Ni ko noonu toogaayu coofeerlu, coofeerlu mooy nga toog ci sa ñaari tànk, sa ñaari tànk yi li ciy xonq foofu nga teg sa toogukaay yow toog ci. Loolu am na ñu bari ñoo xam ne bu ñu julli dañ koy def, sib nañ ko, dégg nga. Ak ñaan, dégg nga, ci làkku arab, ci làkk weneen wurul arab te fekk nga mën arab, loolu sib nañ ko. Ak lu mel ne boo rukkoo nga fay jàng alquran, wala boo sujootee nga fay jàng alquran. Yonent bi nee na woon nuhiitu an aqra alquran raakian aw saajidan, tere woon nañ ma may jàng alquran ci bu ma rukkoo wala bu ma sujootee. Kon jamonoy rukkoo wala sujoot, jamono yooyu jamonoy sëgg la ak suufe, moo tax duñ ci jàng. Waaye jamonoy taxaw nag, waaw kay, mooy jamonoy kawe, mooy jamonoy yëkkatiku, jamono yooyu lañ bëgg ko ca jàng, foofu lañ santaane am jàng, dégg nga. Yii mu tudd mooy yi nga xam dañ ko sib ci booy julli. Incha allah buñ jël see ci suñ bind bi ñëw danañ ci jàng li nga xam ne nag mooy yàq julli, nga xam ne moom bu la dalee rek sa julli yàqu na. Kon mën nañoo taxaw ni foofu, buñ jël see ñëwaat ci beneen bind.